مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده والسلامان على خير الخلق الله سيدنا ومولانا ومربنا ومرقنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki julli di, ñu ngi leen di nuyu, képp kenn ci yéen ci turam ak ci jëmm, di leen nuyoo nuyoo boo xam ne moo gën a sell ci nuyu yi, gën cee mat, te Yàlla digal ñu ñuy siwalee ko suñ diggante, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw loolu, ñu ñëw ak yéen ci seen téere Làq Jëriñu, ñu gën koo xam ci Laxdari. Keroog ñu ngi yemoon ak yéen watam si basiratin ak lañ ca jotoon a leeral lépp. Kon nag tey ñu ñëw ci nit naka la war a comportement ak ay cëram, lu mel ni làmmiñam, lu mel ni yuñ xaraam yi ak lu mel ni tim yu bon yi. Kon moo tax mu ñëw ak ñun ne waye jibu dana war alayhi su mu kalaf xefsu lisaanihi, mu wëtt làmmiñam, minal faxsaa yi ci wax ju ñaaw. Nit ki gannaaw ba nga xamante ni nekk nga taklif, te taklif waxoon naa leen ci darsu bi jiitu taklif mooy kan, ak boo yii nga xamandarga yoo xam ne boo ko gisee ci yow nga xam ne taklif nga, Yàlla togg na la dara. Boo xasee ba nekk taklif nag, nekkatut lu la neex nga wax. Bu boobaa dañ lay tënk lii nga war a wax, lii nga war a bàyyi. Waaye nag am na doomu aadama yoo xam ne ñoom lu leen neex ci seen làmmiñ rek ñu wax ko, te jullit wartu mel noonu. Jullit duwut lu ko neex mu wax, duwutim lu ko neex mu def. Dégg nga, moo tax mu ne wayu jibu dana war xale yi su ma kalaf xefsu lisaani, mu wëtt làmmiñam, minal faxsaa yi ci ñaawteefi, wal munkar ak yu xaraam yi, wal wa kalaamil xabiix ak wax ju bon, wa aymaanu talaaqi ak nga ñam fase, wanti xaaril muslimin ak di jullit de. Gis nga, boo xoolee yii yëpp làmmañ moo koy def. Dégg nga, wax ju ñaaw làmmañ moo koy def, yu xaraam yi bala koy balay jëf di am ci làmmañ lay njëkkee, wax ju bon tim làmmañ moo koy def, ay maani talaaqi muy nga ñam fase tim làmmañ moo koy def, ak wanti xaaril muslimina gëddi jullit làmmañ moo koy def. Moo tax làmmañ lu dansé la, al lisaanul xatiir, làmmañ daal lu dansé la. Moo tax Yàlla sax ba muy wax ci Alquran daf nañu alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni wa hadaynaahu najdayni. Yàlla daf ne kanaa defaluma leen ñaari bët, waaye nag wa lisaanan la wax, benn làmmañ, wa safatayni ak ñaari tuñ, waaye nag wa hadaynaahu najdayni, man ma gindi leen ci ñaari yoon yi. Ñaari yoon yi nag boroom xam-xam yi wax nañ ne tariqul xayri la ak tariqu sharri, moo yooni jàmm ak yooni yiw. Doomu aadama bi nag ba nga bala Yàlla bindee def la ngay nit, ndax Yàlla mënoon laa bind def la ngay mala, waaye mu bind la def la ngay nit. Gannaaw ba mu la bindee def la ngay nit, mu bind la ba pare jox la xel, tax na loola ñaari yoon na la bii mooy bu baax bi, bii mooy bu bon bi. Yow nag tànnoo benn. Gannaaw ba la Yàlla joxe élément yi yépp, jox def la ngay nit, jox la ngay am nga am xel di xalaat, yow tànnoo dara di tànn yoonu bon wi. Wallahi boo sànkoo yaa ko teg sa bopp de, mais kenn tegul la ko de. Dégg nga, kon Yàlla ba muy wax ne kanaa defalu ma leen ñaari bët, ndax boo xoolee éléments yi nga xam ne ñu ngi ci bopp yépp ñaar ñaar la ba mu des làmmañ. Wallahi bu fekkoon ne nit dana am ñaari làmmañ, kon de dana tukkil ñaari àdduna de. Waaye nag benn làmmañ rek la doomu aadama am, te lépp lu fi yàqu rek làmmañ a ko yàq de. Moo tax boo xoolee bopp ñaari bët, bakkan ñaari bakkan, ñaari pax bakkan moo ci am. Boo xoolee nopp tim ñaari nopp moo fa am. Mais nag làmmañ, Yàlla ba mu koy tudd benn rek la tudd. Moo tax kon làmmañ li muy yàq yépp, kon bu nit amoon ñaari làmmañ comme xawma kon fan lañ jëm ci àdduna bi. Kon de àdduna bu tas rek nga fiy gis. Kon Yàlla lépp lu mu def rek kon xam na ko. Moo tax mu ne alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni wa hadaynaahu najdayni. Dégg nga, làmmañ moo tax amoon na kenn ci saxaaba gi, saxaaba yi, moom dafa laan toog rek Di mbugal làmmañam. Ñu ne ko: "Ah, yow lu la xiir ci lii?" Mu ne: "Man dama xam ne ay wu ma dugg, wu ma mënta dugg rek, làmmañ yi moomu ci dugal." Kon làmmañ yàq na lu bari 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 bari. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel. Doomu aadama daal, lépp looy wax rek na la leer. Mais am na ñoo xam ne dañuy dégg mbir rek te dara leerul leen ci, ñuy wër rek di wax, di nettali rek, di jot liwante, te mbir ma nam demee dara leerul leen ci. Kon dëgg-dëgg nit ki, li ko yonent bi waxee rek: "Man kaana yuminu billahi wal yawmal axir falyaqul xayran aw liyasmut." Képp koo xam ne gëm nga bis penc, na nga wax yiw, gannaaw boo waxee yiw na nga noppi, waaye lépp lu la leerul doo ci dugg. Mais nag Sénégal njaay gi ngay gis koo xam ne dana créer benn wax, yàq ci deru nit ba pare, wax ji di wër ba mu ñëwaat ci moom, mu dëggal ko, te fekk moom moo ko fenoon. Wallahi, kon yooyu war nañ ci seetlu bu baax. Kon làmma ñi ngi noonu. Lim ci teg mooy lan? Mooy wal munkar ak yu xaraam yi. Wal munkar fii doo ko firee lu sib, mais mooy lu xaraam. Mu kalaf dafa xaraam ci moom muy wax lu xaraam wala mu koy jëf. Kon lépp loo xam ne dafa xaraam rek, daf ko war a bàyyi. Wal kalaamil qabiha, ak wax ju bon. Kalaamul qabiha nag moom bëri na lool ci jamono ji, moom kalaamul qabiha. Moo tax hadis bi ma indi léegi: man kaana yuminu billahi wal yawmal axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla te gëm bis penc, na nga wax yiw te nga noppi. Waaye nag wax ju bon, kalaamul qabiha nag bëri na ci jamono ji lool lool. Waaw, tiim nit di ko xas, di ko wax loo xam ne li nga koy wax dara leeru la ci, dégg nga, teg ci dara deram bi loo xam ne képp ku ko gis rek xoolee ko ko, te Yàlla ku ñu tim xam ne ne dara deful ko ci. Wallahi, képp kuy def loolu, keroog boo janoog sa borom da nga ko ko layee. Kon kalaamul qabiha dafa xaraam ci mukalaf moom muy wax wax ju ban. Wa ay maani talaaqi tim, ak ngëñam fase. Ngëñam fase nag, boroom xam-xam yi xaaj nañ ko ñaari xaaj. Ngëñam fase am na ñaari xaaj. Bi njëkk mooy xaalifu bi xayrillah, mooy ngay gëñ ci leneen lu dul Yàlla. Gëñ ci leneen lu dul Yàlla, ngëñam fase lañ koy tuddee. Ngëñ li ci wér mooy nga ngëñee ci xuruufu ngëñ yi, te mooy billaahi, wallaahi, tàllaahi. Mais nag sa sëriñ loo ko bëgg bëgg bëgg, boo ko gëñee tim wérut. Même yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne lépp lu Yàlla bind moo ci gën, boo ci gëñee tim wérut. Moo xam sëriñ bu mëntu doon, moo xam lu mu mëntu doon, sa gañoog baay ak sa sëriñ ak lu mu mëntu doon rek, lépp loo gëñ rek, gëñ ba du wér. Gëñ daal pour mu wér mooy xuruufi ngëñ yii, mooy billaahi, wallaahi, tàllaahi, lii mooy gëñ. Waaye lu dul lii rek mën nañu jàpp ne du ngëñ. Barki Yàlla sax du gëñ, waxuma laa nag barki Muhammad ak sëriñ bu mëntu doon. Soo ci gëñee ak loo ko bëgg-bëgg, ngëñ la wérut. Ngëñ daal billaahi, wallaahi, tàllaahi mooy ngëñ. Ngëñam fase am na benn xaaj bi ñu ne loolu la. Beneen xaaj bi nag ñu ne ngëñam fase mooy lan? Mooy yow da ngaa amoon soxna, gannaaw ba nga amee soxna, nga gis nag sa jabaru mag am lu mu def sa mag, nga ne sama jabaru mag bii li mu def, su ma ko sama jabar defoon ma fase ko. Ah, nga toog bis rek, li sa jabaru mag defoon sa jabar def la ko, fase tàbbi na, nga ñëm fase la. Bu boobaa amatoo jabar, foog ñu takkaat diggante bi wala nga fay li ji ko rek mu doonaan sa jabar. Boobaa du jabar, loolu dañ koy tuddee tam nga ñëm fase. Boroom xam-xam yi nag wax ci lu yaatu. Ngëñ daal bu fekkee dañ ko aj ci luñ xam, bu fekkee nag yow da ngaa aj ngëñ li ci luñ xam, luñ xam loolu nag keroog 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 bu jotee ngëñ loolu moom, bu boobaa fase bu moom tàbbi na. Waaye bu fekkee nag da nga ko aj ci luñ xamul moom, bu boobaa boo ko ajee ci luñ xamul rek moom fase ba tàbbi na ca saasi. Dégg nga? Kon moo tax mbiri fase duwul lu ñuy kafe. Sa jabar sax boo ne ko jox ma ndox, soo ma joxul ndox mu fase la, joxul la ko, fase tàbbi na. Wallahi soo nekk ak moom, xamal ne ci njaaloo ngeen dëkk rek. Dëgg-dëgg kon ngëñ a fase lu ñu war a seetal la. Bu fekkee ne da ngaa aj ngëñ ci luñ xam, ni ki ne wallahi bu fekkee oto bi dafa déparé benn gox, comme oto boo xam ne nit ki dafa jóge ko Kaolack war a jëm Mbuur, nga ne oto bii de tey bu yegg si wul Mbuur, yow fase naa la. Kon da nga koo aj ci luñ xam.
Kon oto bi bu ñëwul Mbuur rek ci heure bi nga wax noonu rek, fase ba tàbbi na. Waaye nag boo ne wallahi sama baay de bu demut aljana yow moom fase naa la, maa ngi gëñ ne sama baay bu demut aljana fase naa la, da nga koo acc luñ xamut, ndax mbiri aljana mbiri xaybu la. Kon waxtu wa nga ko ngëñee rek ci nga fase sa jabar. Bu boobaa rek dañ koy takkaat wala nga fay la ji ko rek, waaye fase tàbbi na. Kon dëgg-dëgg fase duñ ko kafe mukk. Boo doon kaf ak sa jabar sax ci kaw lal bi, nga toog ba si yàgg ne ah, sama bopp bi de boo ko laalul fase naa la, laalul ko fase la. Moo tax ñu ngi ciy nettali ay xisa yoo xam ne yu reelu la. Benn waay la woon, bëggoon soxnaam lool. Gannaaw ba mu ko bëggee, soxna si tàggu ko xew, ne ko damaa bëgg dem xewam nangam, jëkkër ji bàyyiwut ko. Mu ne ko wallahi yaa ngi dem, mais bërigo bee ci buntu kër ga, soo ko rombee rek sa fase tàbbi na. Ah, soxna si dëgër bopp rek, waaj solo ay yére rek, defaru ne damay dem. Ah, jëkkër yi gis ne soxna si caaxaanut. Jabar ji daal ba muy dox ba mu ngay romb bërigo bi rek, jëkkër ji daw jiitu ko rek, yenu bërigo bi daw ak moom. Borom xam-xam yi weerante ci weerante yu bari, ñu ne ndax bërigo bi la waxoon wala fa bërigo bi waxoon. Waaye naan ñu ne dañuy laaj, dañuy tànnaloo ki nga xam ne moo waxoon. Bañ laajee jëkkër ji ndax dafa bëgg soxnaam, mu ne bërigo bi laa waxoon te bërigo bi jotul ci. Kon fa bërigo bi nekkoon man waxuma ko. Am na beneen xisatim, waa ji dafa ñëw fase jabaram. Borom xam-xam yi ñëw ne ah, yow yaa fase sa jabar? Mu ne leen ah, moom de li ma wax la déggul, man fase wu ma ko de, ndax boobu dafa fekk bëgg na soxnaam. Man de fas wi naan na laa ko wax, fas ndax fas wi naan na. Kon dëgg-dëgg kon fase daal boo ko ajee ci luñ xamut, ni ki mbiri xaybu, soo ko waxee rek moom fase ba tàbbi na. Bu fekkee ne nag da nga koo aj ci luñ xam, li nga ko aj nag keroog bu jotee rek, bu boobaa fase moom tàbbi na. Kon dëgg-dëgg nañ ci bàyyi xel, du lu ñuy foyee. Fase moom du lu ñuy foyee. Bokk na ci yi nga xam ne soo ko kafee rek moom tàbbi na. Kon dëgg-dëgg nga ñëm fase dañ ko moytu. Ñaari xaaj yooyu dañ ko wax, lañuy wax. Moo tax nga ñëm fase, ngëñ boo koy def ci Yàlla rek, Yàlla rek nga koy def. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man kaana aalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Mu ne képp koo xam ne da ngay gëñ rek, na nga gëñ ci Yàlla wala nga noppi. Dégg nga, kon gëñ daal ci Yàlla rek lañ ko war a def. Beneen bi mooy wantihaaril muslimin, mooy gëdd jullit. Jullit kenn waru koo gëdd. Nit ki sooy wax ak moom dafa am benn méthode boo war a wax ak moom. Waaye wax ak nit muy sa doom nga koy gëdd, sa doom da nga ko gëdd gëdd goo xam ne dana dem ba si yàgg sax su amee soxla du la ko ñemee wax. Kon suñ mbokk yi, moo xam suñ papa yi, moo xam suñ yaay yi, comportement bi nga xam ne moom la ñu war a nekkee ci biir kër gi ak njaboot gi. Doom soo ko amee, booy wax ak moom da ngay wax wax ju nooy, ndax ëllëg bu amee soxla war la ko wax, wala bu amee problème man la koy wax. Waaye booy wax ak sa doom di ko gëdd, wala ngay wax ak sa jëkkër di ko gëdd, wala jëkkër buy wax ak jabaram di ko gëdd, kër gi dana am problème ñu war ko régler, duñ ko mën a régler. Li ko waral yëpp mooy gëdd, rawatina jullit. Jullit wartu gëdd moromam jullitam, dégg nga. Moo tax Yàlla wax ñu ci Alquran ne wa amal yatima fala taqhar. Moo waxoon yonent bi ne mu ne wa amal yatima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar. Yonent bi bu yetim ñëwee ci yow di la laaj, bul ko gëdd, rawatina ñi nga xamante ni dañuy laaj. Nit bu ñëwee ci yow di la laaj, di sàkku ci yow ndimbal, boo amut ne ko sëñ bi jéggal ñu, waaye bul ko gëdd. Waaye nit dala laaj nga naan ko ah, yéen a soof, yaa soof, tee nga dem liggéeyi. Wallahi soo xamoon li ko tax a jóg ba muy laaj, wallahi da nga ko sarax. Laaj a gën a métti ñëpp, laaj moo gën a métti lépp. Liggéey lu muy métti métti ak métti bu mu mënta doon, laaj a ko gën a métti. Kon dëgg-dëgg nit ki su ñëwee ci yow di la laaj, di ñaan ndimbal ci yow, soo ko mënee dimbale, dimbale ko rek, waaye bu ko gëdd, dégg nga. Kon dëgg-dëgg am na ñoo xam ne sax baala ñoo dimbale nit, dañ la dimbale ba pare tegal la ci ay baat. Bu boobaa Yàlla taxatut, boobaa ndimbal ga yàq na, yàqu na. Nit ki booy dimbale daal da nga koy dimbale te Yàlla tax, boo demee Yàlla fay la. Ndax képp koy booy dimbale nit te Yàlla tax, wallahi soo demee ci sa borom da nga xam ne borom bi am na fay. Kon lépp lu ñuy def nañ ko def te Yàlla tax, dégg nga. Moo tax wax ju nooy dafa baax, nit waroo ko gëdd. Moo tax boo xoolee lu mel ne yent Yàlla Muusa, mu nga jamono wante ak Firawna, ci jamono boo xam ne ki gën a baax ca la Yàlla bind mooy yent Yàlla Muusa, ka gënoon a bon ci la Yàlla bind mooy Firawna. Dem na ba nga xam ne nguuram gi jay na ko ba mu naan ana rabbukumul a'laa, man maay seen Yàlla ju kawe ji, dégg nga, man maay seen Yàlla ju kawe ji. Waaye nag Muusa ba nga xamee ne Yàlla yebal na ko ci boromam, mu ànd mbokkam ak Haaruna, lan la leen Yàlla wax? Daf na leen bu ngeen demee de wa quulaa lahu qawlan layyinan.
Bu ngeen demee ba ci Firawna, na ngeen wax ak moom wax ju nooy. Gannaaw Yàlla mooy yónni ab yonantu ci kàccoor boo xam ne ci jamono jooju moo gën a bon ci li Yàlla bind, mu ne la booy demee ci moom sax na nga ko wax ak moom wax ju nooy. Kon dëgg-dëgg wax ju nooy am na njëriñ. Kon dëgg-dëgg nit ki nga nekk kilifaam waru tax nga koy gëdd. Dégg nga, moo xam ndomba tànk boo mën a am, moo xam kilifa diina nga, moo xam kilifa aada nga, moo xam maire nga, moo xam président nga, ñi la faree suuf, sooy wax ak ñoom na nga wax ak moom wax ju nooy. Ndax loo foor foor, yonent Yàlla Muusa moo la gënoon a foor. Te Yàlla ba mu ko xebal ci Firawna nga xam ne moo gënoon a bon ci lu Yàlla bind, Yàlla def ne ko boo demee ci moom na nga wax wax ju nooy. Am na beneen aaya bu ñëw sax nga xam ne Yàlla nit ñëpp la wax, wa quulu linnaasi husna. Bu ngeen a wax ak nit ñi, na ngeen wax ak ñoom wax ju rafet. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla daf leen nattu, wax ju rafet mënuñ ci dara. Ñoom pour ñu kontaan rek, foog ñu wax wax ju ñaaw. Kon dëgg-dëgg daal nit dafa war a wax moroomu nitam wax ju rafet, rawatina jullit ak moroomu jullit tam. Te jullit waxoon nañ ne mooy kan? Al muslim man salima bi lisaanihi wa yadihi. Jullit daal mooy koo xamante ni mucc na, mucc nga ci ayu làmmañam, mucc tim ci ayu loxoom. Suñu borom xam-xam bu baax ci Sénégal, moom daf naan ne sax wartu yem foofu, dafa war a jëriñe ci làmmañam, jëriñe tim ci ay loxoom. Jullit wartu yem rek muccal nit ñi ci ayu làmmañam, muccal nit ñi ci ayu loxoom. Déedéet, waroo yem foofu. Gannaaw ba nga leen muccalee sa ayu làmmañ, muccal leen ci sa ayu loxo, da nga leen war a jëriñ ci sa làmmañ, jëriñ leen tim ci sa loxo. Jëriñ ci làmmañ mooy nit ki gis nga ne jàdd na yoon, nga laaye biire ko ci laaye biire boo xam ne anam bu rafet la. Waaye nit ñi léegi dañuy jaawale laa biir ak xaste, ndax dañuy wax ne diina nasiha, diina laayante biir la. Waaye nit ki nga bëgg koo laaye biir, fekk ko ci biir mbokkam, naan ko yow waroo def naa nga war a, déedéet, laaye woo ko biir, da nga ko xas. Nit ki soo ko bëggee laaye biir, da nga koo woo ba mu ñëw, ne ko: "Ah, yow de ci famille bu baax nga bokk, yow jullit nga, waroo def nii ak nii ak naa, nii nga war a def." Kii de kon bu boobaa dana xam ne yow da nga koo laaye biir. Waaye nag ñëw fekk ko ci biir mbokkam, la nga ko fay wax nga wax ko fa, déedéet, laaye woo ko biir, waaye dëgg-dëgg da nga koo xas. Xas mooy lan? Wax nit ki loo xam ne neexut ko, moo xam ci kanamam, moo xam tim ak ci gannaawam. Kon dëgg-dëgg nit ki sooy wax ak moom, war ngaa wax wax ju rafet ak moom. Dégg nga? Moo tax Yàlla ba mu ñu waxee ne sax wa quulu linnaasi husnan wa aqimu salaat la ci teg. Kon nit ñi, li nga war a njëkkee mooy na nga wax ci lu nit ñi lu rafet ba pare nga soog a taxawal julli. Ndax Yàlla ba mu ne wa qumu linnaasi husnan, na ngeen wax ak nit ñi wax ju rafet, la ci teg ne taxawal leen julli. Kon dëgg-dëgg xam na koo xam ne danay taxawal julli heure bu nekk, mais ci dëri nit ñi rek lay nekk di wax. Kon bu boobaa lépp looy julli rek, ña ngay wax ñoom la ñeexal, yool bi ñëpp ñoom ñoo koy moom. Kon dëgg-dëgg wax ju rafet moom baax na lool, kon war nañ ko fonk bu baax a baax a baax. Kon wa aymaani talaaqi mu ngi noonu, wantihaaril muslim mu ngi noonu. Ba tey it mu ngi noonu, wantihaaril muslim. Kon moo tax mu ne wa yajibu, dana war, alayhi, ci mukalaf, xefsu lisaani, mu wut làmmañam, minal fahsaa'i, ci wax ju ñaaw de, wal munkari, ak wax ju xaraam, bul ko firee wax juñ sib, wax ju xaraam, wal kalaamil qabiih, ak wax ju bon jum mën a doon, dafa xaraam ci mukalaf. Wa aymaani talaaqi, ak yuñ ci leeral, ñaari xaaj la, leeral nañ lépp. Wa aymaani talaaqi, ak nga ñam fase, dafa xaraam, warul ci mukalaf, rawatina jullit. Wantihaaril muslimina, ak di jullit, leeral nañ lépp lu ci aju, dafa xaraam, rawatina nag jullit. Wa ihaanati, ak doye dal ko, jullit kenn du ko doye dal de. Wa sabi, ak ŋaañi ko, kenn du ko ŋaaññi. Ŋaaññi nag mën nañu wax ne mooy saaga. Wa sabi, ak ŋaaññi ko. Wa taxwiifi, ak ragalloo ko, fi xayri xaqi sarihe, ci lurul xaqi sarihe, wala nga ne fi xayril xaqi, ci lurul dëgg sarihe, bari bay ko jaw yoon. Nit ki daal boo demee ba nga xam ne ci da nga koy ragalloo, waroo koo ragalloo ci lurul dëgg. Dëgg nag borom xam-xam yi ne wax nañ ne mooy Yàlla, dégg nga? Wala nga ne fi xayril xaqi, ci lurul dëgg sarihe, bay ko jaw yoon. Nit ki def na dara, nga ne ko: "Ah, yow de doo julli. Sariya dafa wax ne ngay julli. Soo julli wut, boo demee yowmal qiyaam, nii, nii ak nii lañ lay def." Ndax yowmal qiyaam, ñi nga xamante ni dem nañ safara, lu ñu wax: "Maa salakakum fi saqar?" Ana lan moo leen dugal safara? Lu ñu wax: "Qaalu lam nakun minal musallina." Ñun de nekkuñu woon du julli. Kon dëgg-dëgg nit ki bu julli wut, boo demee ba koy ragalloo, danga naan ko ñi nga xamante ni ñoo nekk safara, ñu dugal leen safara, bañ leen laaje ana lan moo leen dugal safara, dañoo waxoon ne nekkuñu woon di julli. Ci loolu nga koy ragalloo.
Waaye paa nga naan ko soo ma deful nii dinaa la defal nii. Comme jamono ji am na koo xam ne bu nekkee ci pouvoir rek ëpp na doole nit rek di ko ragalloo ci lu ne, soo ma deful nangam dinaa la defal nangam. Wala am na ñoo xam ne ba tey dañuy am yenn ndooma tànk bi, tooñ nit ba pare ne ko soo ma moytuwut dinaa la dugal ci giri bi wala dinaa la tëj. Yooyu kenn waru ci ragalloo nit. Doomu aadama daal soo koy ragalloo, xaq yi nga xamante ni Yàlla wax na ko defu ko, moom nga ko ragalloo, pas sa xaqi bopp, pas sa xaqi bopp, mais xaq Yàlla defu ko ci nga ko war a ragalloo. Loolu rek ci nga war a loolu ragalloo nit. Moo tax mu ne fi xayril xaq, ci lu dëgg, sarihi bay ko jóg yoon. Wa yajibu dana war xaali su ma kalaf xef su ba sëri mu wëtt gisam, mu wëtt gisam xan nasarin ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam. Nit dafa war a wëttu gisam jëm ci lu muy xool, ndax gis la wax sax, waxul sax xaynu, utilisut xaynu, ndax gis bët ak lii gis bokkut. Moo tax mu ne wa yajibu dana war xaali ci ma kalaf xef su ba sëri mu wëtt gisam xan nazarin ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam. Doomu aadama wartu jël bëtam booyal ko fu ma neex, lu mu neex rek mu xool, déedéet. Yàlla daf na le li la dagan nga xool ko, xool ko, li la xaraam nga xool ko, bu ko xool. Moo tax sax lu mel ni jigéen boo xam ne sa kojak xaraam la, benn xool lañ la may nga xool ko. Lu dul benn xool rek boo ko xoolaatee dafa xaraam. Mais nag jamono ji nag masala boobu dafay dàqu. Ndax jamono ji, ndax boo xoolee, boo dumóoyoo, fi nga jóge ko ak fi nga jëm daanaka benn la. Te boo sëggee nga fàdd miir yi wala oto yi fàdd la. Am na benn mbokk mu baax bu ma nettali woon, dafa jóge ko ci benn dëkk ñëw lu mel ni Dakar. Ba mu ñëwee lu mel ni Dakar, mu ñëw. Gannaaw ba mu fi ñëwee rek am une semaine ñibbi. Ñu ne ko: "Ah, yow lu la tax a ñibbi?" Mu ne: "Man de damaa dem dëkk boo xam ne, mu ne boo xoolut oto yi fàdd la, te boo xoolee boo dee dem safara. Moo tax man ma ñib si de." Waaye dëgg-dëgg moom moo diisal diinaam rek. Mais dafa am loo xam ne duróoriye la. Boo xamee ne yow boo xoolee, boo dumóoyoo, fi nga jóge ko, la nga fa xooloon, fi ngay tegaat sa bët rek, loolu nga fay xool, loolu duróoriye la. Sigil rek nga xool fi nga bëgg a dem, nga dem fa rek, sinon rek oto yi fàdd la. Waaye nag boo xamee ne yow boo xoolee lii mën ngaa dumóoyu feneen, kon boo xoolee benn xool rek bi la sariya may na nga dumóoyu. Kon doomu aadama wartu jël bëtam rek booyal ko fu la neex, déedéet. Ndax xool, xam na doomu aadama bu bëggee xool, am na yi nga yoo xam ne mën nga koo xool mu amal la njëriñ. Ndax xool am na ñeenti xool yoo xam ne soo koy xool Yàlla daf lay bindal tiyaabo. Ñeenti xool yi lu mel ni xool Alquran, donte mënoo koo jàng sax, soo koy xool Yàlla daf lay bindal tiyaabo. Lu mel ni kaaba gi, dem ba ci kaaba gi, Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu ak jàmm. Boo fa demee jàkkaarloo moom di ko xool rek, Yàlla daf lay bindal tiyaabo. Lu mel ni tim sa ñaari waajur, boo leen amee loo leen jox di leen dimbale, baax na lool. Soo ko amut, toog xool bi nga leen xool rek, Yàlla daf la ci bindal tiyaabo. Lu mel ni tim gis borom xam-xam bëggu ko, donte amoo loo ko jox sax, jàkkaarloo moom di ko xool, Yàlla daf lay bindal tiyaabo. Kon ñeenti xool yii, képp ku koy def rek, Yàlla da lay bindal tiyaabo. Mooy xool Alquran, donte mënoo koo jàng, ak xool kaaba gi, ak xool sa ñaari waajur, ak xool borom xam-xam. Kon dëgg-dëgg xool yii daal am na njëriñ lool. Kon booy xool daal, xool fii la amee njëriñ de. Moo tax mu ne wa yajibu dana war alayhi su mukalaf hifzu basarihi mu wëttu gisam an nazarin ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam. Wala yahilu dagan nag lahu ñeel mukalaf an yansura ba mu xool ilal muslimi jëm ci jullit bi nazaratin ci xool, bi nasaratin ci xool tusi boo xam ne daf koy lor de. Daganut ci mukalaf muy xool jullit xool boo xam ne daf koy lor. Ndax nit ki saa yoo koy xool dana xam ne nit ki xool bii xoolu sibeel la may xool wala xoolu mbañal. Te loolu dafa xaraam ci jullit, rawatina nag mukalaf. Kon dëgg-dëgg nit ki soo koy xool, xoolab sàcc nga koy xool. Waaye jël nit rek teg ko sa ñaari bët ba muy tiit, wala nga teg ko sa ñaari bët ba mu koy yëg ci yaramam, jullit du xoolee noonu. Moo tax mu ne wala yahilu dagan lahu ñeel mukalaf an yansura ba mu xool ilal muslimin jëm ci jullit bi nazaratin ci xool boo xam ne tusi daf koy lor. Illa an yakuna ndera boo nekk na fasiqan kàccoor, fasiqan saay-saay wala kàccoor. Fa yajibu dana war hijraanoo togg ko de, tong ko de. Bu fekkee ne nag kàccoor la, kàccoor nag lu borom xam-xam yi wax mooy koo xam ne day jëf jëf ju bon te du ko nëbbu.
Mooy koo xam ne mën naa dugg ci néegam def lu xaraam, Yàlla mënoon koo feeñal te feeñalut ko, mu taxaw ci mbedd mi naan diw dee na ma ko def wala démb na ma def, te li muy def yépp lu xaraam la, te ci biir néegam la ko defee woon, taxaw ci mbedd mi di ko def. Kooku moo kàccu, kooku mooy kàccoor pire. Kooku nag dafa war nga tong ko. Tong ko moo doo wax ak moom, doo ko faale, dégg nga, doo toogaale sax ak moom, dégg nga. Moo tax mu ne fa yajibu dana war hijraanoo tong ko, dégg nga, hijraanoo tong ko. Kon kàccoor dëgg da nga waroo toog ak moom, dafa war nga tong ko. Lu dul ne rek dañ koo yëgal xew, yëgal la xew, boobaa moom loolu lor la. Wala mu dugg oto, nga dugg oto fekk ko fa, loolu moom loraange la. Waaye lu dul loolu da nga ko war a tongoo. Kàccoor nag wax naa la ko léegi, mooy ki nga xamante ni dafay def yu xaraam yi te nëbbut ko, kooku mooy kàccoor pire. Kon kooku dañ ko war a tong de. Moo tax mu ne illaa an yakuna dara boo nekk na faasiqan kàccoor, fa yajibu dana war hijraanoo tong ko de. Wa yajibu dana war xale ci mu kalaf hifsu jami jawaari yi, mu wëttu mboolem cëram mastataxa ci lu man. War na ci mu kalaf mu wëttu cëram yi, làmmañ wi mu wax ci lu mu ci war a wax, bët yi mu xool ci lu mu ci war a xool, nopp yi mu dégg ci lu mu ci war a dégg, loxo yi mu laal ci lu mu ci war a laal. Bu dee lu ko dagan la mu laal ci, lu ko daganul yépp warul ko cee laal de. Tànk yi mu dem ci fu mu ci war a dem. Kon sa cër yi da nga ko war a wëtt ci loo man. Doomu aadama nag pour mu téye cëram yëpp yombut de. Moo tax mu ne hifzu jamii'i jawaari yi, mu wëtt mboolem cëram ci lu man de. Moo tax mu ne nit ki boo koy bëgg da nga ko war a bëgg rek te Yàlla tax, mais waroo ko bëgg rek ngir sa intérêt bopp. Nit ki soo koy bëgg, gis nga ne kii lépp loo xam ne Yàlla sant na ko rek mu ngi koy def, mais nag paa nga yëgal ko sa xew ñëwul rek nga bañ ko ngir loolu, wala nga am loo bëgg ci moom defalul la ko rek nga bañ ko ngir loolu. Doomu aadama waroo ko bañ ngir loolu de. Doomu aadama daal soo koy bañ, da ngay gis ni kii daal lépp lu ko Yàlla digal rek defu ko, nga bañee ko ngir loolu. Moo tax mu ne wa an yuhibba booy bëgg lillaahi na nekk ngir Yàlla rek. Wa yabxada booy bañ loo ngir Yàlla. Wa yarda booy gërëm nit ki loo ngir Yàlla. Waaye bul gërëm nit ki rek ngir sa intérêt bopp. Am na ñoo xam ne pour ñu gërëm nit ngir lim leen jox wala ngir nu mu leen defal, déedéet. Nit ki soo koy gërëm, gis nga ne kii lépp lu ko Yàlla digal rek mu ngi ci def kéemtalaay kàttan rek, nga war koo gërëm ngir loolu de. Wa yaxdaba booy mer loo ngir Yàlla. Wa yaamuru booy digle bil ma'ruf la nekk lu baax. Wa yanhaa booy tere anil munkar na nekk lu xaraamal de. Wa yaxrumu dana xaraam nag alayhi ci mukallaf alkasibu fen, wal xiibatu ak jëw, wa namimatu ak rambaaj. Kon mbokk yi, yéen ñi ñuy déglu, kon ñu teg fii suñ baaraam rek, wa yuhramu alayhi alkasiba wal xiiba wa namima. Ndax lu mel ni fen ak jëw ak rambaaj dafa bëri lool ci jamono ji, ñu war cee détaillé lu bëri te temps bi jeex na dëgg-dëgg. Kon ngeen xaaraat ñu beneen yoon ci waxtu wi ak ci heure bi ci seen émission Xam si Diina. Bu ñëwee rek danañ ci leeral ak yéen ci fen ak lu ci aju, ak jëw ak lu ci aju, ak rambaañ ak lu ci aju, lépp. Lépp loo xam ne nag rafet na ci Yàlla la, waaye lépp loo xam ne nag suñ rëcc, lépp loo xam ne ñaaw na rek ci rëcc-rëcc la, te ñu ngi leen koy jégalu bu baax a baax a baax. Di leen wax ne in uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi al aliyyil azim. Wassalaamu laahi alayna wa alaykum.